Liggéey ndey nag, Maam Njaay nag ñoo liggéey ndey. Yaay gis jeeg joo xam ne dina connexion bu doy taal laay fam def ci dugg ci ñun ñaar. Waaw maam, duñ sant maam nag, nañ sant nag tarkal la, macha Allah. Man meruma de, man meruma dara dara dara. Xam nga lu ma kontaanee mooy bu ñu woon ay doom yoo xam ne doomu maa ciipi lañ, kenn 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 duñu waxtaane. Waaye da ngay gis xale yi nekk Europe sax, ndeysaan, ñun la ñuy laay fal. Man de liñ ma ci yàq yàq nañ ma njaay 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 te xamuñu ni mu demee. Kon jàpp la ardo ak jàll jéeri. Maam Njaay, xoolal sa sant, xool sama sant, ñu xool sama commencement tour, xool sa commencement tour. Kan lañ bokk bëgg? Muy Alaaji Fàllu Mbàkke jax réew càmmiñal ma dem kudde ko nan maanu nanu maanu. Wax ju ñaaw amul njariñ, wax ju bon amul njariñ, te wax ju bon dëkkul fi mu jëm, fi mu jógee la cosaanoo. Garmi garmi lay gis ci nit. Am na benn gel boo xam ne ma koy nuyu de passage, kooku sama sunu kenn ci fan si doomu Maam Ndiaye moom ma ko yónnee, mu ne ma xoolal vedette bu baax bii di muy wax ci yéen ñaar ñëpp. Ndax tey jii maam kooku bëgguñu, moo tax ñun ñaar ñëpp la wax lu baax. Ndax da ngay yéeg ci benn live boo xam ne sept personnes la, trois yi dañuy ànd ak maam, trois yi ànd ak Mamy Cobra, macha Allah tarkala. Waaye ñoom ñëpp dañuy wax lu rafet. Waaye da ngay gis ñoo xam ne dañuy taal seen live amee Mamy Cobra, maa xalaa Mamy Cobra di leen gën a liggéey ndey. Ñoo am jotu Mamy Cobra, waaye Mamy Cobra amul seen jot. Ñoo am jotu Maam Ndiaye, waaye Maam Ndiaye amul seen jot. Kon macha Allah tarkala, man sant naa te lii dama ci gën a sant. Man xaw ma woon ne toll naa fu nit di taalee live di wax ci maanaam xaw ma ko, surtout jigéen ñi ne bu Europe, ma jàpp ñoom millions yeeg milliards yi ñoo leen ñor. Ma gis ndeysaan ñuy wax di def di dindi, kenn ki wax te doon saaga lu ne mu di ko wax. Waaye yow lan lay wax yëpp gisoo loolu, yaa ngi taxaw riposte, caméra yi tàkk, rajo yi tàkk, nga ne leen Mamy Cobra sama xarit la, dama ko bëgg. Desala tooma dara, ah desala tooma dara. Kon man su ma déggee ko sëru jeeg bi war naa nangu, su ma déggee dama lay maral taat war naa nangu, su ma déggee ni dama laa ragal war naa nangu. Man waratumaa mer. Xam nga lu tax waratumaa mer? Ndax yow dangaa définir lépp, da nga dégg lépp, gis lépp, taxaw riposte te digg penc. Kon lu waay waxoon safewul te wax wax li wéyli wéyli li nan réglé. Àddina amul solo. Xam nga tax àddina amul solo? Ñun ñaar dañoo bëggante, yow ak keneen di gën a bëggante. Gis nga àddina bii, ku defar mu rafet, waaye ku defarul mu ñaaw. Am na ñoo xam ne suñuy fans lañ, waa Gambie. Man moom waa Gambie xaw ma woon ni nii ngeen ñu bëggee. Dañ ñoo bëgg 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 ba musuma gis lu mel nii. Gambie moom incha Allah foiru Mamy Evans bi dama ne woon du ma dem, mais barke Alaaji Fàllu Mbàkke damay dem. Moo waa Gambie, surtout maa xale jigéen ñi nekk Gambie, seen live yi dañ ma koy buux. Ndax man depuis boobu ba tey dama seetaan live, ndax daanaka yow li lay intéressé rek ngay xool, man li ma intéressé rek laa xool. Tarkalla macha Allah. Mais Maam Ndiaye, waa Gambie ñooñu bëgg, waa Gambie ñooñu dooleel. Maam Ndiaye, waa Gambie ñooñu bëgg. Waa ak waa ñi doon jëndeek man démb, am na koo xam ne démb valeur u 500 000 la jënd ci man, Maam Ndiaye. Te xam nga lu mu wax? Nee na jubóo bi ngeen jubóo, nee na jënd na ci yow, jënd ci man. Kon maam nanu góorgóorlu ah.
Waa Tamba.
Te ak waa Tamba tamit am na ñu dëkk Tamba, suñu fans club yi nekk foofu, macha Allah tarkalla. Maam, oto bi ci kanam la ñuy corné de, bi ci ginnaaw kenn du ko corné. Man dama kontaan te lii bu amul woon duma xam man fi ma toll ci àddina. Man xaw ma woon ne nit am na temps taf ma di wax ay bal wala génn vidéo di wax ci man ay bal. Dama koo sante Yàlla. Waa macha Allah tarkalla. Te pare xam nga lu ma gën a neex maam, ñooñu toog naan Mamy Cobra bëggu la, da lay jaay ci biir Sénégalais yi, nga taxaw riposte devant caméra yi tàkk. Maam Ndiaye, micro yi tàkk, nga ne leen Mamy Cobra sama xarit la, dama ko bëgg, bu doon wax duma ko ci topp. Waaw Maam Ndiaye, loo ma deseel? Jàpp la àdda, loo ma deseel? Ñu bokk ay maam, bokk dëkk. Jàpp la ardo, loo ma deseel ci digg réew mi? Suñu fan si amate nañ dem, suñu fan si def leen kër. Képp ko bëgg Maam Ndiaye Savon, Mamy Cobra rek, defal leen ñu kër. Na kër yi jëkk, na kër yi jor jor yi ba pare tamit teg ci macha Allah di baalu suñu fan si ak sunu fan si mënuñu leen na fay. Gambia people, États-Unis ak Angleterre ak keneen beneen femme bi nga xam ne macha Allah Maam Ndiaye Savon koy jaay diw. Kooku du ma tudd, du ma rusa tudd turam, mu tudd Naasi. Kooku keroog xam nga lu mu waxul? Yaa Yàlla, lu baax lu ne wax na ko. Naasi, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, ak ñeneen ak ñeneen, ah, ak ñeneen ak ñeneen. Ndax ñu bëri fekk si wuñ ñu ci suñu jeu, ñu bëri fekk si wuñ ci suñuy folie, ñu bëri fekk si wuñ ci suñu reewande. Ñu comprendre di defar di dindi. Xooluñu jikkoy kenn, xooluñu jikkoy kenn kenn kenn. Xooluñu Mamy Cobra ndax daa foo, xooluñu ndax Mamy Cobra, Maam Ndiaye Savon dafa soxor. Ñu ngi xool di defar. Kon macha Allah tarkal, kenn mënu leen a fay. Waa Sweden ñooñu laa fàtte woon, groupe Mamy Cobra bi nekk Sweden, bëgg Mamy Cobra, bëgg Maam Ndiaye Savon, macha Allah. Ñun dañoo war a ñun war ñoo coow. Maam Ndiaye moom bés bu dégg bu ma déggatee muy coow, man dama koy, man ca laa koy bàyyee nag àdduna ak àllaaxira. Ndax lii ñu am nii ci digg réew mi, xoolal Pape Mbaye, keneen ak keneen ku ne bëgguñu, bëggamee wuñ ñu tarkal la, macha Allah, bëgguñu, bëggamee wuñ ñu. Nañ xool ci ñooñu. Dama kontaan.
Kontaan na képp koo xam ne yaa ngi doon nit doon defar ak dindi di commentaire lu baax, di nag jaajëfal nag képp koo xam ne yaa ngi doon bind négatif, ndax am na ñoo xam ne ndeysaan ñu ngi doon bind négatif. Ay am na ay noonu maam wala fans maam yoo xam ne ñii dañuy bind lii, ñii bind lii, ñii xas ma daal di daan ne ma ndeysaan daa ragal Maam Ndiaye, kook sóoru Maam Ndiaye la, mais kii neex naa kook sóoru koo xam ne dégg na lu ne. Ah, micro yaa ngi tàkk, TikTok baa ngi tàkk, ku ne am nga connexion, ñii wax ba seen gémmañ na wasaa. Maam Ndiaye démb lañ ko mujjee dékkalaat micro, lu mu ci wax Mamy Cobra dafa juum te duma ko ci fekk si jaay ji koy noblesse. Yaay gor, yaay garmi, lu ma dégg te safatuma, lu ñu waxati safatuma, lu ñu defati safatuma. Te barki Sëriñ Bamba Mbàkke sekk nga ko gor. Sama yaay lii la ma doon wax naan ma xale bii ngay wax mu naa man mënu gor la ci ndey, gor la ci baay, te kii boo xoolee xal kanam gi xam xool li muy dégager xam ne gor la. Moo tax keroog ba may live nangu ma sax mu doon live bu dëgg. Maam ñi ngi def waaye munuma. Ku ne xam ne ni Mamy Cobra ni mu pànkee, ku ne xam ne Mamy Cobra ni mu bëri histoire, ku ne xam ne ni Mamy Cobra ni mu waxee. Mais ba may def keroog yow sentir nga ci sama kanam ni mami mii daf ma bëgg, munul nit ñee ko bu ma bëstane ko. Àddina nag noonu la, waaye yàlla nañ yàlla musal, muccal ñi ci doole Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Képp kuy sunu soppe, képp kuy sunu am di jàmm, kontaan nañ ci yéen, surtout ma fans yi fépp fépp international, Touba ak fépp. Dem nañ ba ay doomu Serigne Fallou duñu woolu. Allahu akbar, allahu akbar, ay doomu Serigne Fallou Mbacké di ñu woolu ñun, man ak Maam Ndiaye Savon. Kon maam sunu ànd bi du hasard, ñun ñëpp ñu bëgg kër Serigne si, ñun la ñuy seetaan, kilifa diine yi, kilifa aada yi, bu ñu jugee ci boo laay fee ñu seetaan, bu ma laay fee ñu seetaan, te lépp si sunu ambiance. Waaw maam, lu ñu deselal yàlla dara dara desalatuñ ko yàlla. Barki Serigne Fallou Mbacké. Man nag maay am grandeur, man tamit di jéggalu encore une fois ci man li ma seytaane këf, wala man li tax ma déglu seytaane ba mer, ndax seytaane noonu boromam ma ko jéggalu waat. Man du ma ko jéggalu maam, ndax maam moom xam na, man xam naa, mais dafa am yoo xam ne doo ko teg digg penc. Mais maam moom xam na, man xam naa, waaye di jéggalu sunu fan si lu waral erreur bi yëpp ñu ngi koy jéggalu. Du man rek maa jéggalu, ndax fenkat bi ñuy fenal nee na gis naa ci benn vidéo mu daal ne na diw na Maam Ndiaye dem jéggalu Mamy Cobra, na Mamy Cobra dem jéggalu kooku. Bu ko sunu àq dale ci dëkk réew mi du baax, waaye kenn du wax ci moom di ko may buzz. Tarkalla masàllaa, yàlla na yàlla defal jàmm. Waaye képp koo xam ne daan nga taal sa ring light, taal sa live di wax ci Mamy Cobra négatif te xamoo jikkoom, fréquenté woo ko, ndax man ñi ma fréquenté xam nañ ma, maa ngi leen di baal. Xam nga tax maa ngi leen di baal? Li leen ump bari na, image rek lañ gis, dundu ñoo man, xamuñoo man, xamuñu fu ma dëkk, xamuñu dara. Yaa ngi dégg? Kon ñooñu baal naa leen ci xol bu seddu guy, ndax ñoom liñ gis ci TikTok bi rek loolu lañ mën a seedeel. Xam nga ni dara gën te ñaaw taal sa live, xool benn image wala xool benn jëf rek juste ci nit, dëkkoog moom, àndoog moom, xamoo ko, nekkoog moom, xalaa xamoo fu mu dëkk, xamoo fu mu judd, xamoo dara, di ko jugé. Annama rabbuka ëllëg yomal xiyaam dina metti, dina yàgg. Xam nga lu tax muy metti di yàgg? Ndax tarkalla macha Allah, dañuy xool ni def benn erreur ñu jugé ko viam pour lan mën naa ñàkk. Tarkalla macha Allah, sunu fan si sant nañ leen, sunu fan si gërëm nañ leen. Ana xale yi, nan ma tegal tënk yu Allah bi, nan ma tegal tënk yu Allah bi, ndax macha Allah tarkalla anango dafa bari ci tey paas pour shooting bi. Tarkalla macha Allah, di leen wax ni sama place baa ngi fii ci digg Ndakaaru. Place bi xam nga ku ma ko tuddee? Maam Ndiaye Savon. Place bi Maam Ndiaye Savon laa ko tuddee. Di ngeen gis affaire bi, di ngeen gis photo yi, di ngeen gis lépp. Te xam nga lu ma gën a jooy? Xam nga lu ma gën a jooy? Dañ ñoo invité kër sëñ Abdou Karim, man ak Maam Ndiaye Savon, pour rek xam naa gën ñoo ñaax. Waa nag ñun lan la ñu deseen nit ñi? Ñaata nit a nit ci internet bi di xuloo? Ban kilifa woote? Ban kilifa woote? Maa Maam Ndiaye werante tuuti, ay kilifa, ay doomu Serigne Fallou ñu ngi may dégg ci digg live. Waa nag amati nañ ndam nag. Waa nag sunu ba pare boo xoolee keroog ba ñuy live, ndeysaan, maam bosam nanguwul, man sama bos nanguwul. Seytaane ñëw, masàllaa, seytaane ñëw a ñëw a ñëw a ñëw a ñëw ñëw ba mën ñu. Seytaane ñëw a ñëw a ñëw a ñëw ba mën ñu. Loolu lépp ñu ngi koy sante yàlla. Tarkalla macha Allah, sant nañ yàlla, ah, sant nañ yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Man nag ñi ma gën a bëgg mooy ñi nga xam ne dañ may taf di ma waxal naka su dul noonu te xamaloon ma dara. Ñooñu nag xëy na maa toll foofu nag, ndeysaan, macha Allah, na ko noo xew. Loolu lépp xeetu xew la, ndax liggéeyu ndey bitig la ko rek la perte sa ndey la tooñ nan la leen di tafee da la waxal lu ñaaw te xamu la, taal vidéo am di wax lu rëy te xamu la. Ah, lépp ci mën a duul, lépp ci seytaan, lépp ci fumiste. Waaye ki nga xam ne ndeysaan nee naa mooy pëng-pëng jeegu ñay bi moo taxaw ci digg nit ñi. Kii desalatuma dara. Ah, kon tey jii képp ku ma bindal ne yaa foo, yaa soxor, war na maa neex, ndax kii desalatuma dara. Xam nga desalatuma dara, daa taxaw ci digg penc ne leen sama xarit la.
Lu mu mënti wax sama xarit la. Waaye tey ji su ma bonoon sax war naa baax, su ma iñaanoon sax war naa baax, su ma naa fekkoon sax war naa baax. Sas na ma, sas na ma. Kon àddina tarkalla macha Allah, te lépp yéen la sénégalais, ñi yor seen puso, ñi yor seen weñ. Da ngay gis koo xam ne da ci woote ba mar, surtout maa ñu ne Europe ak ki nekk Belgique. Fan su Maam Ndiaye boobu, fan su Maam Ndiaye ak Mami Cobra boobu, bañ na ko moom kii WhatsApp am Mami Cobra Maam Ndiaye la ci def. Man mosuma gis lii. Yàlla nañ Yàlla defal jàmm, yàlla nañ Yàlla dolli sutura, Yàlla bàyyi ñoo suñu soppe yi nga xam ne ñooñu dooleel. Lu ñu jaay ñu jënd ko, lu ñu wax neex na leen, lu ñu def neex na leen. 100% ambiance nag laay indiwaat ci digg réew mi, 100% ambiance nag dañuy indiwaat ci digg réew mi. Tarkalla masàllaa, indi ambiance bi tàkk te du fay, ci ne ci déjj te du baax, indi ambiance boo xam ne barke alxuraanu karim yi ñëppay bëgg. Da ngay gis koo xam ne démb maa ngi koy gis mu woo ma téléphone: "Mami Cobra, baal ma àq, Mami Cobra, baal ma nii." Eh, kenn amelu ma àq. Looloo xew, loolu ngeen mën a commentaire, loolu ngeen gis, loolu ngeen mën a wax. Amoo leen àq boo leen ma ameel. Xam nga ku may baalu, man maa leen baalu, ndax ñun ñoo ne ci réew mi di ko dëbb, ñun ñoo ne ci réew mi di def ay folie, ñun ñoo ne ci réew mi di def lu ñu neex. Kon ñun ñoo leen war a baalu àq, ndax bind dafa metti. Lan nga mën a yoree sa commentaire kat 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 kat, bind na ndañ mu dem. Maasàllaa tarkalla, ku ne di wax, ku ne di wax, ku ne di wax, ku ne di wax. Mais lii dafa garaaw, mais lii dafa neex. Ku ne maam ne mami, ku ne maam ne mami. Mais lii dafa garaaw, lii dafa neex. Ñi naan bës nga bëgg, ñi naan lii nga bëgg, waaye ñi naan daa fayoon, daa bëgg bës. Naja bu neexee nañu yàllay baal. 100% ambiance, ñu retal bal puissance daal pëlse fii ju dox. Maam Ndiaye Savon, Mami Cobra, tarkal la ñoon di bu bi fi mu toll ñun nous sommes international. Ba pare suñu xuloo bi ndeysaan, yaa ci gis maire boo xam ne doy jooy ba dagg. Ñaata nit a xuloo, kenn jooyu, kenn lijjantewu leen, kenn faalewu leen. Ñun ñu xuloo rek réew mi di yëngu. Ay kër wasila, ay kër gi. Ibaa mi ngi may seetaan, ndax sànq gis naa ko mu dugg. Ibaa woo ma ne ma mun ma lan ngeen di xuloo yéen taalibe Sëriñ Fallu yi, lu leen dal? Ngeen war a taxaw digg du lijjanti addiya yi, ngeen war a taxaw liggéey, ngeen war a taxaw dooleel seen bopp, ndax macha Allah li ngeen di def màggal, li ngeen di def ndeysaan yedd wax. Waa kër sëñ Abdou Karim yi, ndongo yi, ñëpp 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 ñëpp. Tarkalla macha Allah, kontaan nañ ci yéen, kontaan nañ ci yéen, kontaan nañ ci yéen. Di leen dellu bal ak di leen dellu sant Yàlla, di leen wax ne nag 100% ambiance, 100% ambiance. Eh, taalal ma ana leen te li ma doon tegal sànq, taalal ma ko. Di leen wax nag sama place bi fii ci digg Ouest Foire, lépp luy yére yi ma daan jaay Thiès rek dama koy jaay fii. Lépp luy lu baax lu ma daan jaay Thiès rek dama koy jaay fii. Macha Allah tarkalla, ay yére yu baax, ay yére yu mar, ay yére yu classe, ay yére jigéen ak yére loo xam ne lépp lu jëm ci ay ndoket, ay voile, loo leen xalaat maa ngi koy jaay. Te téléphone bi 843 26 42. Suñu soppay, suñu am di jàmmi, macha Allah, sama xol bi dafa sedd barke Seexul Xaddim. Fii bitig bi mooy bitigu Maam Ndiaye Savon. Duma ko inauguré nag ndax damay waaye sëñ Fall bitig yi ma am yëpp damay xëy rek dem toog jaay. Fi mu toll nii damaa ñëw xëy rek dem toog jaay. Après ma daal di eggali quelques finitions, daal di egg quelques, ndax xam nga yëfi Maam Ndiaye Savon day ànd ak riir, day ànd ak coow. Te xam naa nag Yàlla bu photo bi nekk ci sama place bi ba coow li du gën a bari. Ma chérie, ba coow li du gën a bari. Ah, seytaane noppalul, duulkat noppalul, fumiste noppalul, maa ciipi noppalul. Ki ngeen di xool loo gisul, kii man tamit mi ngeen di xool loo gisuma. Tarkalla masàllaa, ku la ne ngeen wax ko. Da lay jaxase sénégalais, da lay jaay. Oh, maam xam na, elle me connaît très bien ndeysaan. Xam na li ci sama xol, li tax mu riposté, xam ne kii sama xarit la, daal di taxaw ne tekk. Xam na kuy Mamy Cobra. Kon ñeneen ñi bu ñu xamul du ma intéressé. Tarkalla masàllaa, kelemante leen. Allo papa, maa ngi nii Ouest Foire ci case des tout-petits bi. Da ngay jubal tout droit, boo jubalee tout droit di nga dégg sama làmmiñ bi.